A sanctionner. Soo gisee sax ñoom, ils se rejettent la balle. Alors ban taxawaay la ñu war a am exactement?
Dama ni ministère éducation nationale, lawal ngóor jigéen lan ko jox comme projet. Gis nga wax ji bu nu wëral wëral ak di layam layam yi, nañ wax dëgg gi te mu am, parce que ministère éducation nationale, banqaasu ministère bi yëpp am na bureau genre. Genre, comme ni mu ko waxee nii, ci àdduna bi yëpp, définition bi ko góor jigéen yi jox mooy ñi nga xam ne du ñu góor, du ñu jigéen, dañoo nekk ci loo xam ne wuute naag li ñëpp xam.
Léegi yow si loolu nga basé wu pour dire que ne que mission boobu lañ ko jox.
Lo mais danga may déglu rek, moom kay li may wax lu leer la. Dama ne la bureau genre yee ngi ñi ngi wesar ci biir ministère éducation nationale. Boo demee ci IA yi ña nga fa, boo demee ci IEF yi ña nga fa, boo demee ci lycée yi ña nga fa, boo demee ca niveau central ba ña nga fa, ña nga leen defal ay direction pour di yaatal ngóor jigéen ci njàngoom Sénégal. Lii moo am. Genre xalaatu tubaab yi la. Tubaab bu jëmee Ndar du ni bërët jëm Ndar, danaan la nañ dem ba Thiès. Bu demee ba Thiès mu ne nan ñoqali ba Louga. Bu demee ba Louga mu ne ah, est-ce que duñ jege booru Paal? Buñ toog jàng mu ne yegg si nañ. Kon nag na leer, genre bi li ko lal mooy lawal ngóor jigéen ci àdduna bi. Concept genre bi loolu lañ ciy dugal moo tax. Mais luy xoolal lu ñu daan ci permis yi, lu ñu ci bindoon du genre lañ bindoon. Te ñun lañ mosoon a xam mooy sexe masculin, sexe féminin. Ñu dem dindi ko def genre. Léegi bi coow li baree, ñi mujj am permis dañu dindi nañ ko parce que coow lee bari. Ñu dem dindi genre bi, léegi defaraat nañ ko. Ba maa ngi wax sénégalais yi ni def leen ay certificat de perte ngeen dindi genre ci seen permis, parce que permis yëfu góor jigéen la. Xam nga ñun li ñu gëm mooy nen dafa am lu Cheikh Omar Talla junju sànq. Bu ngeen fàttalikoo ci élection présidentielle 2019 yi, dafa am turu benn candidat bu feeñoon ci benn feuille d'examen ca Bignona. Ba mu feeñee ci Bignona ci feuille d'examen, nekkul sax ci biir texte bi de, mais ci côté bi, ci marge bi lañ ko bind mu génnaale. Léegi biñ ko jotee, élèves yi def nañ seeni épreuve ba pare, mais bañ ko yëgee ñoom autorités yi, comme candidat boobu seen ci opposition la bokkoon, ñoom dañoo décider ni daal di jël ndax wax IA bu Ziguinchor ne ko relever le proviseur, relever le censeur, relever le surveillant général par mesure conservatoire avant ñuy def enquête. Bi ñu demee ci Matam, comme ni mu ko waxee daaw, benn inspecteur moom it boo xam ne dafa def épreuve boo xam ne dañu moom mooy responsable en tout cas ci discipline bi, def épreuve bi di rappeler. Te man professeur u anglais laa, épreuve boobu xool naa ko, lam fa bind amul benn traitement tendancieux. Xam lu mu bind? Dafa leeral ni Sénégal ci mars bi da amoon na coow lu fi duggoon, ab candidat buñ jiiñoon siif. Biñ ko jiiñee siif, xale yi ni duñ ko jëli, ñu dem taxaw ca buntu këram. Noonu la koy répété ci texte bi en anglais, dans un bon anglais, di raconter, def récit wu li xew, poser leen ci ay questions pour jàngal leen lan mooy immunité parlementaire en anglais.
Dafa raconté woon.
Man bi ma ko liiree dama ne d'abord c'est un excellent prof d'anglais, parce que man nag mun naa ci wax, comme je l'ai dit, parce que évaluation laa jàngi woon Angleterre après samay études à l'école normale. Mais non seulement loolu bi ñu ko yëgee ñoom neexu leen, mais dañ ko relever de ses fonctions. Waa léegi tey donc tey mais loolu la ñëpp di xaar.
Donc tey sanction yooyu ngay xaar.
Mesure conservatoire bi ñuy xaar mooy ñu relever l'IA de Rufisque, relever ki nga xam ne moom mooy coordonner discipline bi au niveau de l'IA, au niveau de l'épreuve d'anglais, en attendant que ñu def enquête comme ni ñu ko defoon ci ñeneen gox yi, parce que tamit par respect aux Sénégalais mënuñu def lii tey pour ñee mënuñu nekk ci réew mi am ñoom dañ leen di làq ak ñoo xam dañ leen di duma bu ñu defee erreur. Kon li mu jàpp mooy ministère éducation nationale li mu war a njëkk a def mooy tekki ndomba tànk IA Rufisque. Pourquoi? Parce que nee na da doon leeral li ngay wax. Bu dee président Macky Sall dafa gëm ni nguuram nguur jigéen du fi law, képp ku def yëfi nguur jigéen wala ngay lawal nguur jigéen dañ naa war a rëq sa ndigg, comme ni muy def ci li nga xam ne moom la gëm à chaque fois ku jalgati li ko neexul. Kon jàpp naa ne actuellement loolu bu ñu ko defoon, ñu relever l'IA de Rufisque, da doon permettre. Te gis naa mon ami Omar Faye, ñi nga xam ñoo ŋànk diine ji Rufisque def nañ seen déclaration wax ne yëfu caaxaan yooyu du am ci ville de Rufisque, parce que ñoom bokkul seen ak seen aada, bokkul ak seen cosaan. Mais may jàpp ne kon pour président Macky Sall bëggee lancer un message très fort, dañuy relever l'IA pour dalal waa Rufisque, parce que waa Rufisque mer nañ comme ni Sénégal gépp mere tey. Ñu relever également ki nga xam ne moom moo joxe épreuve bi pour que mu am dissuasion, pour mu am un effet dissuasif, pour que ñeneen ñi ko nar a def ci yeneen département yi ak yeneen régions yi duñ ko ñemee def.
D'accord.
Mais loolu xamul tax ma ni du ko def.
Mooy ministère éducation nationale moo jox document yi département yi nga xam ñi ngi def ay séminaire ci ngóor jigéen pour di woon nit ñi nan lañ mën a leerale xale yi ne dañoo war a accepter l'orientation sexuelle des uns et des autres pour que ku bëgg a nekk góor jigéen ci biir Sénégal nekk ko. Parce que comme ni ma leen koy waxee, seen objectif mooy tout tànk yi. Comme Sénégal xam nañ ni nit ñi seen ngëm-ngëm xës nañ koo am ba pare ci ay mag lañ, dootul neex pour mu gaaw am nay benn benn nag comme ni nga ko waxee yi dem ci xew yi, mais xale yi tout tànk yi lañ bëgg gaaw këf leen. Këf leen mooy gëmloo leen ni góor jigéen baax na.
Xale yaa ngi rosa sax léegi.
Bu ko defee yow loo mën a def boo màggee da ngay dem ba accepter ko même boo ko nekkul, te ñu bari ñoom daañ ko nekk. Loolu mooy objectif bi. Léegi nag moo tax ñu jaaree ko ci école, parce que école bi mooy tàggat tout tànk yi. Kon nag may wax jàngalekat yi, fa laay daane la nee na s'il vous plaît, di wax jàngalekat yi, bis bu ngóor jigéen lawee ci askan wi jaare ko ci ñun, dinañ am gàcce gu rëy. Parce que ñun Sénégal, ñun jàngalekat yi, sunu ndam mooy ñu tàggat ay tout tànk yoo xam ne ëllëg danañ nekk mag ñoo ñoŋ, ñu jariñ seen bopp, jariñ seen askan, jariñ seen réew. Kon bu jaaree ci ñun jàngalekat rek suñu gàcce la. Kon képp kuñ fa woowati séminaire ci département yi di fa wax ay violence basée sur le genre, muy ngóor jigéen, parce que loolu lañ tuddee ñoom violence basée sur le genre. Ñun Sénégal lañ fi xam mooy góor wala jigéen. Kon na seen genre boobu yëfu salte la yoo xam tubaab bi ñoo ko bëgg a imposer. Jàngalekat buñ ci woo ci séminaire, boo demee lankal, bu la ko IEF bi defloo woonu ñun syndicat yi, ndaxte ñun ànduñ ci. Bu ko defee en tout cas ñun danañ taxaw taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Bu ko defee ñu dénoncer IEF bi koy def, parce que am na IEF yi ko commencé def. Kon nag na ministre bi jël ay responsabilités. Te gis nga bu ñu fi andi bu ñu teeyul, musiba dina am ci école yi, parce que dinañ jàmmaarloo ak ñoom. Góor jigéen du ñu am benn espace bu ñu leen di may Sénégal. Xam ñun lu ñu gëm. Fa laay daanale Ababacar Mboup, nga xam dafa wax ci sunu tur, ñun ànd sàmm jikko yi, ñu bëgg koo traité de salafiste, di ko traité de quelqu'un boo xam si il est radical. Ñoom loolu lañ ko tuddee, comme ni ñuy caricaturer islam naan islam radical. Man li mu waxoon laay waxaat: góor jigéen bu fi taxaw di jéem a naan da ngay fësal sa ngóor jigéen ak da ngay def ay marche ci mbeddu Ndakaar yi wala mbeddu Fatick yi wala feneen, dinañ tàllal sa nunara.
Mbaa ñu tàpp la.
Dinañ tàllal sa nunara ci lu dul ci lu kenn dul werante.
Dañ leen di tàpp rek, wax ji jeex.
Duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ay xaru tàpp lañ quoi.
Góor jigéen du am benn doole fii Sénégal, parce que Sénégal du France, Sénégal du France, Sénégal du États-Unis, Sénégal du Angleterre.
Ah, affaire xaru tàpp dañ leen war a def comme xaru tàpp yi.
Ku bëgg a nekk góor jigéen, wutal sa billet nga abal ñu sunum réew, nga dem toogi Angleterre wala États-Unis wala France, fa nga am ñoom gëm ñu Yàlla, gëm ñu yonent bi, nga nekk fa góor jigéen.
Yàpp nit ñi.
Mais Sénégal ku ko fi bëgg a lawal, ñun sénégalais ñooy jàmmarloo ak yow.
Déjà discours bi moo tax xam naa waa ADOS génnee seen communiqué. Dinañ ci ñëwaat, dinañ ñëwaat ci communiqué bi.
Bàyyi ma tontu ci
Maa ngi ñëw Dame. Mais Pape, est-ce qu'on peut s'attendre à des sanctions justement par rapport à l'IA?
Non, man bu ñuy sanctionner véritablement, ki ñu war a sanctionner mooy le ministre de l'éducation nationale. Parce que tey jii moom dafa offensé tout un pays. Te imaginer woon ñu génne woon benn texte boo xamante ni dafay caricaturer président Macky Sall wala sa famille, ministre bi du fanaan. Alors Macky Sall ak sa famille surtout ñu Sénégal, te kii dafa caricaturer tout un pays, daf leen saag, leen insulter. Xam nga lu ci gën a doy waar, man bu ma déggee daam déggu Bamba, damay naan peut-être sax ñoom gisuñu réalité bi. Daam débat bi dootul amati fileeg ay weer. Gis nga nouveau code de la presse bi bu nekkee en vigueur, ce genre de débat dootul amati ci benn plateau télévision.
C'est-à-dire ci naka, Pape?
Parce que ci seen code de la presse bi dañuy tere nit ñi, article 18, dañuy tere nit ñi ñuy wax ci orientation sexuelle lu nit.
article
Dañuy tere daam boo organiser tes manifestations ci góor jigéen, kenn du ko couvrir. Parce que boo couvrir du jàll, wala boo ko jàllee, ñi nga xamante ne ñooy autorité régulateurs yi dañ ñëw fexe ba li nga xamante ne ay sanctions dañ koy teg ci télé bi.
Ça se trouve dans le code de la presse.
mi ngi ci mooy article 18 bi.
Mooy code de la presse bu bees bii. Waaye léegi code de la presse boobu dem na assemblée nationale. Assemblée bi ay jullit wala ay religieux ne fa, bu dul jullit di ay catholique. Ñoom ñu xool code de la presse bi ni naam dañuy dem Touba, dañuy dem Tivaouane wala dañuy dem Popenguine, te dañ ko valider, defuñu ci amendement. Code de la presse boobu tey jii rédaction yi, journalistes yi, ñoom ñëpp dañ ci noppi.
Loolu moo tax
Quelques-uns nga ciy dégg ñu wax ci article boobu nga xamante ni tey jii buñ ko tegee ba mu nekk en vigueur, débat bi dootul amal sur la place publique. Léegi bu débat bi amatul, bu ñu tegee benn épreuve boo xamante ni ci homosexualité la, fan nañ koy dénoncer? Donc je crois que ni ñoom actuellement li ñu soxla woon ñi ngi koy am, te léegi ñu yegg ci fu ñu jëm. Moo tax ma ni peut-être bu ma déggee ngeen di naan du fi am doole, damay naan peut-être yéen da ngeen gisagul réalité bi. Réalité bi tey jii mooy homosexualité, góor jigéen yi dañu am doole ci réew mi, te dafa am ñu leen di jàppale te nëbbatuwuñu.
nguuru président Macky Sall.
Waaw, soit mën na doon nguuru président Macky Sall, parce que xam nga processus.
Mais non, bul xoolal, gis nga dama la jox benn chiffre, dama la jox.